Donc bëggoon nañ bloc administratif ndax CEM bi depuis 2005 la, mais manqué nañ ay salle de classe. Ñaari salle yu bees yi sax daaw lañ fi taxaw te amaguñu ay table banc. Soxla nañ aussi bloc administratif. Gis ngeen principal ak oyofam, benn salle de classe la jël di ko séddoo professeur yi. Donc loolu xam nga ne kon moom mérité na liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, mérité na ñu tabaxal ko foo xam ne fa lay nekk ndax kilifa la. Donc oyofam rek moo tax mu nangu jël salle de classe fa nga xam ne élèves yi fa lañ waroon jàngee di ko séddoo ñun. Ñun professeurs yi amuñu salle ñu nit. Gannaaw loolu am na bloc d'hygiène, maanaam toilette, soxla nañ ko lool ndax élèves yi ak professeurs yi ñoo bokk toilette te toilette yi demewul ni mu war a demoo. Kon buñ sañoon loolu aussi nga yeggeel ñu ko président de la République. Gannaaw loolu école aussi day soxla matériel de reproduction comme ay ordinateur wala ay photocopieuse pour xale yi bu ñu bëggee def devoir. Bi ñu amoon dafa am jafe-jafe. Buñ sañoon aussi loolu nga yeggeel ñu ko pour ñu mun koo satisfaire ndax gis président dafa yombul. Table banc, salle yu bees yi ngay gis aussi pare na, mais elles ne sont pas encore équipées. Donc buñ sañoon loolu aussi nga yeggee ko ñi ko war a xam ñu xam ko, bu dee mairie la, bu dee IA la wala ministère wala président de la République, ñoom ñëpp nga yeggee ko fa. Su ko defee am nañ yaakaar ne fii ak xëy na déwén balaa ñuy ubbiwaat dinañ am satisfaction ndax élèves yi bëri nañ, élèves yi ñu bëri Touba la ñuy jógee, ñii Belel, ñii village environnant yi. Loolu aussi rappelé nga ma pour le problème du transport, parce que élèves yu bëri yu ne fii chaque jour Touba la ñuy xëyee ñëw fii. Joytu nañ ko fu ne nag, amuñ ci satisfaction pour l'instant. Ñoom ñooy jël seen xaalis di fay ay oto.